Doomu nday ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Waaw waaw, mais le ménagère.
La paix rek lay woote.
Kii mooy ménagère, ménagère a ngi nii, sunu xarit bi.
Mais sama yeneen gars yi.
Mais félicitations.
Merci beaucoup, mon frère.
Yàlla na barkeel.
Amin, amin waay, amin.
Le ménage aussi.
Amin, amin, merci beaucoup.
Yow moom bu Bass takkee mel ni na sa
Bilaay, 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 ñu ngi leen ziar di am contentement bu baax yéen seen teewaay. Yee ñu leen ziar bu baax waay.
Sénégalais yëpp am contentement, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal li nga xam ne moo di heure ménage. Naka ngeen koy dundee aussi?
Waaye mbégte rek, xam nga lii moom, xam nga lu loo xam ne
Waaw.
Lii loo xam ni la lu Yàlla santaane la daal, te bi ko Yàlla di tudd, xam nga boobu farata la, te bi mu koy tudd, xam nga boobu Faatu xamul, Bas xamul, ba Yàlla bu ñu defee ñoom ñaar ñu gis a bëggante ba lii xew ci. Donc ñëpp nag war nañ close débat bi nag, tee wax ci, xam ni sëy ak caaxaan du benn, lii sëy la, farata la quoi, ñu ñëpp maanu ci. Waaw, vraiment.
Lii farata la, te aussi maanaam Fatou dafa am ay am di jàmm, am ay soppeem. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la bokk ak di waa Touba, ñëpp sant nañ ko, gërëm ko, ne dafa bokk fu baax, nekk ku baax, nekk
Fatou nit ku baax la. Fatou, sëñ Muntaxa lañ ko bàyyile. Nit ku baax la. Waaw, Fatou nag ku dundul ak moom mënoo ko xam. Fatou nit ku baax la, jigéen ju baax la. Di ko ñaanal mook sama waa ji, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen, aar leen, musal leen ci cat ak làmmiñ. Lu waay wax sa bopp, ñun jàmm rek la ñu woote. Waaw.
Mais tamit sa waa ji nekk nit ku baax, sénégalais yi seede na ko, moom Bass amul kenn xaar ma Yàlla, ñëpp foo ko gisee day bëñ yi ngay gis day ree, mu nekk nit ku baax. Maanaam tey di bisam, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ko.
Amin, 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 amin. Yéen it di leen sant, di leen gërëm seen teewaay. Xam nga rek wax ji jarul muy bëri quoi, parce que li jot a xew dafa bëri. Baal ñu focus ci l'essentiel rek, ñu avancé. Waaw, Yàlla ñëpp am Yàlla ñëpp am jàmm.
Tey bisu mbégte la. Dañuy bëgg.
Balaa Njaay te yére bi nag kaw ga laa ko ñawloo, Kaolack. Ñun kaw kaw rek, waaw, wallahi lazim, Kaolack laa ko ñawloo, xamuñu ay kaw kaw lañ.
Ku la ñawal li?
Kaolack la dëkk, ay kaw kaw lañ, wallahi billahi. Kaolack tàng la ñëw ci horaire bi suba si, ay kaw kaw lañ quoi, fa laa ko ñawloo ba Kaolack.
Man mi sax kaw la.
Kon ay kaw kaw lañ. Bis la ci bis yi, lii Fadel Mbaye def nii rek, xam nga ni boo ko gisee xam ne xew rëy am.
Waaw.
Ah, sa waa ji xewle mooy Bass, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa leen di siyaar sama gars yi. Waa siwal ko. Waaw, Vito ak Gomis. Maa leen di siyaar gu wér a wér. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay.
Fadel, li nga sañse nii lan la?
Waaw, gis nga rek, tey alaaji mooy xewle. Ne ma nag foo jaar tey ma génn la fu bees. Moo ma génn fii nag.
Moo la génn fii?
Waaw. Waaw, moo ma génn fii. Moo tax tey ñu war a dem ci xew ma rek.
Dëgg la.
Yëngal ba mu yëngu rek.
Defante.
Waaw.
Ndax nag bisu farata la tey.
Waaw, tey bisu farata la tey. Tey kilifa gi moo aye. Moo ñu koy ñaanal nag heure ménage. Di ko ñaanal Yàlla sëy bi barkel.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw. Yàlla sëy bi barkel, ñu am fa ay njaboot yu barkel. Loolu laa di ñaanal.
Waaw, tey lan nga yëg bi Bass jëlee décision fas ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye ci li nga xam ne moo di diggante moom ak sëy?
Waaw, loolu rafet la, parce que ñaari nit bu ñu bëggantee am nañ droit sëy.
Monsieur le président.
Waaw. Loolu kontaan naa ci lool. Waaw, taman mi yokk na ma jom boo xam ne tamit man tamit maa ngi pare pour fas sa soxna.
Dégguma.
Yokk na ma jom, maa ngi pare pour fas soxna ma ni.
Gomis sa waay engagé na de.
Waaw.
Boobu yooyu yëpp fas rek nga bëgg a fas.
Yee, damay fas. Yee, damay fas.
Ci réew mi de.
Yii boo fasul damay fas. Saa damay fas.
Ndeysaan.
Nii la. Ñu leen di ñaanal nag. Yàlla bu Yàlla na leen cat soxlu.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na leen cat soxlu, Yàlla na sëy bi barkel.
Amiin.
Waaw, ñu am fa ay njaboot yu barkel tamit. Ndax àdduna moom Yàlla dafa bind ay doomu aadama bu ñuy bëggantee nanu sëy. Waaw, comme loolu la rek ma leen di koy ñaanal bu baax a baax.
Mais ñi taxaw ñu ci bëri nekk ay défenseur, bëgg mel ne maanaam sëy bi da leen a neexul, te ñu nekk ñaari xale yu bëggante, mais ñu ciy wax wax ju ñaaw joo xam ne nii tey di n'importe quoi, ñooñu lan nga leen di wax?
Ñooñu amul lu ma leen wax de, ñooñu seen xol ay métti di ñoom ñooñu. Ñoom ñooñu di yàq noonu. Seen xol ay métti di, ndax mi ngi ni fas na ko. Comme koy amatul loo ci wax. Jigéen boo nekkee jigéen di génn ak nit, yaa may dégg, ngeen dem ba Yàlla mooy dagalal sëy, Yàlla mooy dogal, parce que tamit ñoom ay jigéen lañ. Xëy na tamit mbëggeel moo leen dugaloon ci saay saay tamit dugal na ci moom, parce que ay jigéen ak góor lañ. Am nañ droit nekk. Mais nag Yàlla mooy xool ku ne mu bind ne kii nga war a sëyal. Man mun naa génn ak nit 10 ans te du ma sëy ak moom. Kon Yàlla moo bind loolu, na leen di ñaanal rek. Waaw, ñoom tamit ñoom ñi ñu xam ni nekk ñoo ak sawaay, ñoom nga xam ne ñoo ak sawaay ñoo nekkoon ñu bàyyante. Ñu leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may borom kër yu baax. Waaw, ndax man mi am na koo xam ne xam naa ko, mais Yàlla na ko Yàlla may, dama koy ñaanal kooku, Yàlla na ko Yàlla may jëkkër ju baax. Barke Sëñ Tuubaa. Ka xaw ma Gambie de.
Aïssatou xamoo ko?
Damaa xam koy Aïssatou man. Man damaa xam ko.
Xamoo ko?
Xaw ma ko di. Xaw ma ko man, ku ma xamul mënu maa wax ci moom. Dañu waxtaan rek.
Koo xamul mënu ma wax ci moom dara. Moom nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom it. Waaw. Tey.
Adama buy génn di dévoiler yooyu noonu yëpp, est-ce que ay fuité ay audio yooyu noonu?
Non, si nga Sénégal noo war a am muus. Adamo du nit bu baax. Sénégal daa war a muus ndax xamul ndax kooku da lay tagg tey suba mu xëy xas la. Man du ma sëkk ak moom yooyu.
Bas tamit yàgg na kaa.
Waaw, ñuy ànd ak fu ne dem ay Italie di ànd fu ne. Muy ñëw muy tagg Bas tey bu xalabee Bas. Sénégalais war nañ muus. Man nag awma lu ma wax ak moom ndax sekkuma ak moom dara. Kon nag na leen Yàlla jàppale, Yàlla boole leen ñu sëy sëy bu barkel, cat bañ cee dugg. Lii moom wax rek la ci mun.
Léegi lan ngay wax si Fatou Ndiaye aussi?
Fatou Ndiaye dama koy conseillé ne ko na toog sëy. Comme moom lañ takk, na toog sëy bu mu dara tax mu jóge fa. Ma koy conseillé problème sax bu ko amee moog jëkkëram na yem ci moog jëkkëram. Ñun sax buñ ko yëg, ñun ay xarit jëkkëram, na yem ci moog jëkkëram, bàyyi ba jëkkër ji ñëw guddi mu wax ko nànk ne ko li nga ma def nii tey neexuma, su ma sañoon bu mu amaat. Loolu laa koy conseillé, na sëy sëy bu barkel. Waaw, dama koy conseillé loolu, na toog sëy bañ a déglu kenn tamit. Daf jëkkëram ji xaritam, lu mu am na ko defee jëkkëram ji xaritam. Comprends nga? Na jël jëkkëram ji def ko confident am, def ko xaritam, lu mu ko yëg wax ko ko. Voilà, loolu laa koy digal pour sëy bi mën a barke.
Mais ñenn ñi naan Bass da sa dugg ci Fatou Ndiaye ngir buzz wala ngir lenn loo xam ne ni dafa bëgg yokk, parce que Fatou Ndiaye dafa nekk influenceur bu mag. Tey lan ngay wax ci yooyu noonu?
Mais Fatou Ndiaye visibilité bu gën a dem, Alaaji ci la bokk. Fatou Ndiaye mi ngi woon fii di def TikTok, mais visibilité bu gënee dem, Alaaji ci la bokk. Du ma ne nag moo def lépp, mais Alaaji def na ci rôle am. Comprendre nga? Ñoom ñaar nag Yàlla moo leen boole, nañ leen ñaanal. Basung yaa gën xam nga ni Basung day def saa faatu. Yàgg nañ def saa faatu. Kon tey faatu bu ñëwee day mottali rek. Waaw, day yokk mottali rek. Ma koy ñaanal jàmm moom Faatu, di ko ñaanal salaam, di ko ñaanal sëy bii mu nekk, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu sëy bañ a déglu kenn nag.
Est-ce que polémique amul si seen diggante ay si bureau Bass ak yooyu noonu, manager yi? Parce que
Maanaam fi mu bëgg a waxee, maanaam est-ce que du leen yenn yi coow yi bu juddoo ndax du dem ba indi seen tasaaroo yéen ñi nga xam ne moo di groupe bi? Ku ci mel ni yow wala muy Bass wala muy Siburu wala mu jëm.
Ñun xamante nan ñun maax la sénégalais.
Ji tasaarewu leen.
Ñun réeroowuñu ndax xam nga doon réeroowuñu, ah xam nga doon réeroowuñu. Chaque jour ñooy nekk, chaque jour ñooy nekk. Ñun lu ñu leen war a def war nañ ñu ngi koy waxtaanee. Ñun chaque jour ñooy toog waxtaan. Réeroowuñ de. Sénégalais bu yaakaar doonoo réeroo yaa ci erreur. Fi mu ne cool yi am nii démb toog nañ ba waxtaanee ko tegee ko boor. Ñun réeroowuñ. Waaw, chaque jour ñooy waxtaan, réeroowuñ benn yoon. Waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay kontaan.
Maa ngi kontaan.
Jërëjëf.
Di ñaanalante. Yaa salaam.
Jërëjëf. Waaw. Kii nee naa la moo di guitariste bi. Kii moom xam naa ni boo gisee Bass rek gis nga ko mu nekk loo xam ne nii moo ne ci ginnaaw di guitare lu neex. Sama waa ji, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu wér. Waaw, di am mbégte am ak contentement. Waaw, Bass moom dafa nekk nit boo xam ne Baye Fall la. Wax dëgg fa Yàlla. Man maa ko joué guitare. Waaw, mais dafa dund ak man loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla. Lu mu mënti xewle balaa kenn du fa jiitu, man maa fa jiitu. Wax dëgg fa Yàlla. Donc am nañ contentement trop. Xale bu jigéen bi tamit nit ku baax la. Te Bass moom ku mu bëgg rek ñun dañ koy bëgg. Waaw, billaay di leen ñaanal jàmb, ñaanal leen sëy bu barkeel. Waaw, ñu am ci njaboot ju barkeel. Alhamdulilah.
Mais tey daal lu ma gis yéen ñëpp ngeen woote blanc, laal seen i blanc ñëw jàppale seen doom day.
Waaw, noonu la, parce que jàmb la ñu woote. Waaw, parce que àdduna moom lépp loo gis rek jàmb la. Te jàmb moom ci la lépp xaj. Waaw, moo tax nag blanc moom sa waay sax moom da koo bëgg. Boo xoolee sunu spectacle yu bari blanc la ñuy def. Waaw, donc ñun jàmb la ñu woote. Waaw.
Mais tey mu bëgg xale boo xam ne ni nekk tiktokeuse, nekk koo xam ne mën nañu wax meilleur influenceur fii ci Sénégal, bokk na ci. Tey moo xa nekk xale bu célèbre, coow juddu ci maanaam te terewul ñoom ñaar ay xale lañ te war nañu mën a bëggante. Tey en tant que frère boo ci doon wax lan nga ciy gën a conseillé?
Waaw, non, c'est que am na loo xam ni maanaam mbiru Yàlla la. Tey amaana Bass avant muy xamante kii am na ñu mu xamanteel. Mais tey Yàlla moo def Bass moo bëggal boppam xale bi. Xale bi bëgg na ko, waaye Bass tamit da ko bëggal boppam. Te tey sëy tamit nee nañ ci aras lañ koy takkee. Donc Yàlla moo leen boole ñoom. Donc loolu la daal, ñun ñaanal leen daal Yàlla defal leen jàmm.
Mais tey lan ngeen yëg tey? Groupe bi yëg.
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, wax dëgg fa Yàlla. Barki Dembo Ndiaye laay tudd sama doom.
Bas ñëw na jënd nag yi, xam nga, jënd affaire yi, boisson yi daw, xam nga, mu ñëw bàyyi, waroon na jouer Casamance ñaari playback yoo xamante ni bu ci nekk fay nañ ko 1 million 500. Yaa ngi dégg, mu bàyyi fa lépp ñëw defal ma loolu, indil ma teranga, teg orchestre am, jouer ma. Wax dëgg fa Yàlla, Bas mënatuma ko fay. Parce que defal na ma tamit loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kontaan naa ci loolu. Waaye waaw, di ko ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm, parce que ñun ñi nekk ci ginnaawam ñëpp suñu xol sedd na ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, suñu xol sedd na ci moom. Parce que lépp lu ko warloo ak ay musiciens mu ngi koy def. Comprendre nga, lépp lu ko warloo rek ak musiciens yëpp mu ngi koy def. Ñun kontaan nañ ci moom lool. Waaw, di ko ñaanal rek, wax dëgg fa Yàlla. Parce que loolu la, c'est que gars yi fa lañ rawantee. Tey Bas boo gisee li mu def rek, sénégalais yi bëgg ko. Parce que ñi nekk ci ginnaawam la njëkk a kontaan loo. Gis nga tey ñi ngay liggéeyal, boo leen kontaan loowee, maanaam Yàlla daf lay ibbi. Wally Seck nekkul papaam dafa nekk waykat wala dara moo tax moom mu am li mu am. Non, non, dafa ñëw donte orchestre papa jee ko gunge ci commencement bi, mais dafa ñëw jox ñëpp li ñu moom. Jox ñëpp, fexe ba ñëpp kontaan ci moom. Defee naa maa ngi doon dégg yenn histoire, maanaam yenn kii ki koy feccal ni mu tudd? Waaw, non, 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 ku non, Amady. Dégg naa xaw ma ba muy doog a door, xaw ma da ko jëndaloon oto, xaw ma daal affaire yooyu noonu.
Moo ko daan jox yére muy sol.
Voilà, moo ko daan jox yére muy sol. Kon donc loolu noonu tey muy defal musiciens yi, comme tey ñun, xam nga tey groupe bi ñun tey bu ñu doon dem sëriñ dañuy ñaanal Bas. Bas la ñuy ñaanal mu yokk, parce que xam nañ ni bu yokkee ñun ñu yokk. Parce que bu amee juróom da koy bokk ak ñun. Comprendre nga? Kon tey kooku bu demoon am ay milliards tamit da koy bokk ak ñun. Am déet? Donc loolu la daal, ñun daal kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, merci.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.